Asalaamaaleykum, ziar naa leen sama mbokk patriote yi, màggal naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Waaw, ku ne xam na ni Assemblée nationale dissoudre nañ ko, macha Allah, ñu am si contentement bu baax a baax a baax.
Naby Vision.
Waaw, di leen fàttali rek, xam naa ni fàttewu leen sax, waaye dama leen di fàttali rek que ni dañu war a takkuwaat ba dëgër na woon fa woon rek, macha Allah. Ku ne xam na ni élection yi ñu jëm ni muy législative yi dafa nekk ay élection yoo xam ne élection yu am njariñ la, élection yu am importance la. Su ma neexee sax ma ne élection yi moo gën a nekk élection yu dëgër que présidentielle. Ba tax na nag dañoo war a fal suñu ay député yoo xam ne, macha Allah, député yu am xam-xam la ñu soxla fële ci Assemblée nationale, rawatina ay ndaw. Mais pourquoi pas ndaw ñi dem ci Assemblée nationale? Du question que ni da ngay nekk député da nga jàng rek yow yaa war a dem assemblée. Déedéet, député war na nekk baykat, suñu mbokk baykat yi, war na nekk suñu mbokk sàmmkat yi, war na nekk suñu mbokk nappkat yi. War na nekk aussi ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nga xam ne am nañu xam-xam. L'essentiel que ni la la yóbbu Assemblée nationale rek na nga ko matal.
Naby Vision.
Waaw, matal bi mooy que ni li naqari sa population nga wax ko foofee, lu naqari sa population nga wax ko ci Assemblée nationale. Parce que député du question que nag da ngay ñëw rek tàccu sa président wala fi nga xam ne fa nga far. Déedéet, député li ñu leen di dooyee mooy lépp lu naqari sa population nga taxaw kaas ko ci Assemblée nationale, fépp fu doxul ci réew mi nga kaas ko fa. Te loolu nag dañoo soxla ay ndaw, macha Allah, dañoo soxla ay ndaw. Nañ ci bàyyi xel ndaw ñi, dem leen ngeen bindu ji, dem leen ngeen nekk ci liste yi, mën a kaas seen ay droit. Ndaw mooy defar réew. Suñu papa yeeg suñu yaay yi, dem leen ngeen toog ngeen noppalu. Jërëjëf ngeen, jërëjëf, dem leen ngeen toog ngeen noppalu. Ndaw ñi lañu soxla fële ci Assemblée nationale, macha Allah. Kon nag ba tax na maa ngi woo suñu mbokku patriotes yeeg sympathisants yi, ma ni campagne jot na de.
Naby Vision.
Campagne jot na, damaa bëgg porte à porte bu leen ko bàyyi, sensibilisation bi bu leen ko bàyyi, te ngeen moytul ma manipulation yeeg diversion yi. Nañu moytu lu ñu divertir, amatuñu temps, temps amul. Nañu moytu diversion, moytu manipulateurs yi, nañu leen moytu bu baax. Ku génn di saaga di kii, on passe, amuñu temps ndax 2 mois yàggul. Le 17, ku ne xam ne ni c'est bientôt, te incha Allah liñ ci war a liggéey dafa bari, liñ ci war a liggéey dafa bari, te dañoo bëgg nag 140 députés ou plus. Waaw, loolu laa wax de, 140 députés ou plus. Li ci des nag mën nañ koo joxe ak azaka, ndax ku ne xam ne ni loolu dafa am importance, ñu am majorité fële ci Assemblée nationale dafa am importance su ñun, parce que loolu moo ñuy permettre ñu liggéey réew mi bu baax a baax. Loolu mooy permettre que ni lépp loo xam ne war nañ ko dindi, war nañ ko abroger ci suñu loi yi nga xam ne loi yu bon yi, ni ma ko yàgg a waxee, loi yu bon yi nga xam ne dañ ko def ci Assemblée nationale, loolu moo ñuy may que mu dañ, mu ñu effacé ko bokk ci kàntal, ñu dindi ko ba si xaw ma nu ñu koy waxee, waaw, ci gàttal mu ngi noonu. Donc maa ngi woo la jeunesse que ni ngeen taxaw.
Naby Vision.
Te ngeen resté fii ci réew mi, c'est important. Toog leen ci réew mi, ñu liggéey Sénégal. Dëkk yi nga xam ne da ngeen di dem foofu, dem di fa mbëkki, dañu jeunesse bi ñoo ko defaran, dañoo defar seen dëkk. Donc toog leen fii ci réew mi, ñu defar suñu dëkk bii, ngeen bàyyi gaal yi. Ay ubbi ay centre de formation, ubbi nañ leen ko, dem leen ngeen def formation, ngeen inscrire ci centre de formation yi. Bu ngeen demee, yéen a xam métier, même boo jàngulee école sax, boo demee dinañ la proposer benn formation nga def ko. Ñi nga xam ne jàng nañu, am nañ seen BTS, am nañ seen BT, am nañ seen licence, am nañ seen lépp, ñëpp lañ ci woo, ñëpp lañ ci woo. Dem leen ngeen inscrire, ngeen def seen ay formation, bu ngeen génnee ngeen liggéey, moo gën ngeen jël seen bakkan di ko tay la ci géej gi, dara jaru ko. Di ñaan parents yi aussi nañ wàññi pression familiale bi nga xam ne moom ngi, pression bi nga xam ne moom ngeen teg seen doom yi baaxul. Da ngeen di lor seen doom yi rek, da ngeen di lor seen, ni ma ko yàgg waxee, toog di gis sa doom sax muy raam, di foraatu di la indil, moo gën sa doom dugg gaali des ci géej gi, dara jaru ko. Toog leen fii ci dëkk bi, ñu defar dëkk bi, macha Allah. Loolu laa amoon ci lu may wax, kenn di leen fàttali ne dañuy soxla majorité fële ci Assemblée nationale. Merci beaucoup.
Salaam salaam.
Naby Vision.
Gis nga, boo dee politique te mënoo, da ngay bàyyi. Te bu leen fàtte ni Son Excellence, plus de 54,28 % ñoo ko fi teg. Moo tax démb waxam bariwul. Yéen assemblée, da ngeen ni politique te mënu leen. Te Sonko junjoon na leen ko. Sonko.
Koo xam ni dafa xeex ba jële fi Macky Sall, du leen fi bàyyi. Waaye son excellence dafa ñëw ne jub, jubal, jubbanti, lépp nag mu bëgg ko jaarale yoon, ndax moom c'est le garant des institutions. Malheureusement pour yéen, da ngeen a fàtte ni loo leen am am doole, seen doole dafa limité, waaye aussi président moo leen ëpp doole, ndax yoon moo ko ko may. Te nee na ci njaal benn kàddoom dañu woon dina fexe ba moom lépp loo xam ni ay loi la ak règle fii ci réew mi dina ko respecté, te dina fexe ba ñëpp respecté ko.
Naby Vision.
Te yéen boo leen xoolee fi ngeen jaaral, fii leen fi ngeen jaar ak président assemblée, yéen waa assemblée, ak li mu leen proposé yépp, waroon ngeen a xam ni kon yéen da ngeen di jóg pour fo, mais moom dafa soxla ay levier pour mu mën a doxal li nga xam ne moom la dig Sénégalais yi. Te yéen ñi nga xam ni yéen ay bëgg a nekk représentant du peuple, pour que ñu mën a may doole président mu mën a nekk assemblée, maanaam député yi nekk assemblée mën a di liggéey ak président, su ko defee lépp luy wàllu orientation ak lépp luy wàllu budget ak lépp luy wàllu.
Naby Vision.
Président ci boppam mën a sukkandiku ci député yooyu. Ñi ngi wax sénégalais yi ak fu ñu mën a doon ak fu ñu mën a nekk bopp, ñu waajal seen bopp, ndax élection yi c'est dans 2 mois, maanaam le 17 novembre. Li ñuy wax focus, nañu wax focus, mais maintenant cette fois-ci focus ci le 17. Su ko defee ngeen votel son excellence mu am majorité pour mën a doxal li nga xam ne moom la dig sénégalais yi fii ak 5 at, ndax loolu la sénégalais yi di soxla, doxal rek réew mi jag ba pare ñu ñàkk ko. Loolu kese la soxla la Sénégal soxla, te ki ñuy jiital mi ngi ci liggéey boobu. Maintenant yéen da ngeen di politique, ñun romb nañu phase politique, ñun ci phase jub jubanti lañ nekk. Donc loolu nag kenn du ko foyee, am réew kenn du ko foyee.
Naby Vision.
Deru Sénégal bi ngeen bëgg a yàq ci xar kanamu àdduna bi, loolu président du ko seetaan, te loolu jël na ci ay mesures démb, te yéen xam ngeen ci dara. Maintenant nag da ngeen war a muñ, muñ leen, te ngeen xam ne yàggoon ngeen fee nekk, wane ngeen seeni preuve, bàyyi leen ñu bees ñi ñëw ak seen programme, mooy projet boobu ñu jéem a doxal nag fii ak 5 at ñu xool. Sénégalais ñooy jugé, te jugé nañ ba pare, ndax ñoom ñoo jël seen baat jox ko son excellence mu former gouvernement, bëgg invité ñii nga tax ñii ñu maanaam waa assemblée bi nga xam ne ñoo bëggoon a bloquer réew mi, ñu leen doon invité ci ñu ànd defar réew mi, ñoom ñu bañ. Te dañoo fàtte ni président dafa am loo xam ni moom la ko yoon may, ci la sukkandiku nag.
Naby Vision.
En tant que garant des institutions, mën a jël dogal bi mu jël démb, ñu koy rafetlu bu baax nag, donte suñu sañoon du demee noonu, waaye nag ku lay woo ci jàmm ak liggéey nga ne ko bugguma, di jéem a jaar ci yeneen porox ndoll pour bëgg a bloquer réew mi nag, ah moom it mu jël ay responsabilités am rek. Kon donc maa ngoog.
Waaw, xanaa di félicité bu baax a baax a baax sunu président bi Diomaye Diakhar Faye. Kontaan nañ lool ci li nga def, ndax assemblée bi, xam nga ñun ñi nga xam ne fekkee nañ tuuti, da ngay dem ba naan sax ñii ñan lañu yàpp, ndax président bu bees fu mu mus a ñëwee, assemblée nationale bu bees lay àndal.
Naby Vision.
Ablaye Wade en l'an 2000 bi mu ñëwee toog, te booba waa PS yi ñoo fi nekkoon, ñoo leen dàqoon politique 100 000 yoon, ndax ñoo depuis jamonoy Senghor, depuis 1960 socialiste ñoo fi nekk.
Waaye ñoom ba ñu xamee ne yoon moom daa am nu mu tëggee, président de la République clé de voûte des institutions, loolu la ñu wax. Wolof naan waxi buur waaw la sant. Mais sunu gaañ yi, comme dañoo tàmm xeex ak koñente, ñu commencé dugal ci bagage yi lu ci bokk. Ñépp xam ne campagne bi dañ ne woon institution yi fi nekk nga xam ne benn njëriñ amuñu ko, dialogue des territoires, au conseil collectivité territoriale, ba ci conseil économique social environnemental bi ak forme bi mu jël, parce que bu njëkk ba moom sax boobu sax mënoon na ne ci wàllu économie, commerçant yeeg homme d'affaires yi ñu dajale leen foofu, ñuy conseil gouvernement bu président bëggee def loo xam ne voilà, ñu ne na leen fi teg, ñuy joxe seen xalaat, di joxe seeni conseil.
Naby Vision.
Conseil économique social boobu sax mu ne woon xëj na ñooñu sax war na leen fi mën a bàyyi. Waaye Macky Sall dafa ñëw changé, def ko institution xam ne teraanga la. Gis nga bi mu bëggee def mburu ak soow ak Idrissa Seck, conseil économique social environnemental la ko jox, fonds politique am rek 30 millions par mois. Donc yàqum xaalis mii nekk ci dëkk bi, ñu dem ci campagne, campagne ko, sénégalais yi jox ñu 54 % premier tour, sunu président jàll, sunu candidat jàll. Mais loolu boo dee nit ko am xel, bu président demee ba ne ah man kat 2000 Ablaye bi mu ñëwee toog, gouvernement bi bees dafa tas assemblée, coow jibul. Macky Sall bi mu ñëwee 2012, président bu bees dafa tas assemblée, coow jibul. Donc bu président ñëwee, waxagul sax waxi tas, waaye ne institution yi nga xam ne yàq xaalis la fi nekk, te xaalis boobu dañ ko soxla dugal ko ci dundu nit ñi, dugal ko ci xëyum xale yi, dugal ko ci reboisement bi ak nettoyer ak yeneen ak tali yu bon yi ne ci dëkk bi nga xam ne ci Macky Sall lañ ko doon ne Dakar benn tali baaxu fi. Boo demoon Medina da nga naan lii mën la ne.
Naby Vision.
Xaalis boobu ñuy kasar kasaree, ñu ne léegi nañu tàmbali dox ndànk yii ñu dégager leen. Mais gars ñi di jaay grand homme politique ne ñoom ay nandite lañu, jiital ay Abdou Mbow ak ay façon ngi moddi nit yoo xam ne kenn xam seeni nelaw sax doy. Ñu ne ci rajo yi, ne ci télé yi, coow li jàppal bàyyi. Ah, ñu ne président gëmal doo sigil doo xoolal doo. Président li mu def nii, ñun ñëpp ko conseillé, ñun ñëpp ci ànd. Ku koy mere nag, bu nga moo mere coalition bi dans son entièreté. Président, ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg. Xippil dóor, sigil xoo dóor, dóoral dóoraat. Loolu ñu àndal, danoo àndayoo ci campagne bi, ñun ñi nga xam ne ñooy say alliés. Ndax nag falu président, ah, du parti rek, ñëpp ci jàpp. Gis ñi gis nañ ci terrain bi les alliés, la coalition.
Naby Vision.
Kon nag nan ko defee woon ci élection présidentielle bi, incha Allahu taala, noonu la ñu bëgg a doxalee, jàppale la ci biir campagne ba nga am majorité bu confortable Assemblée nationale, ba nga xam ne politique bi nga xam moom nga yéene Sénégalais yi, ñu doon ko jaay ci campagne bi naan Sénégalais bu nu falee lii ak lii ak lële, ndax ñu mun a am ci wàllu yoon nan la ñuy doxalee ba sunu programme moo candidat muy président Diomaye Faye ànd ak sunu premier ministre baax bi Ousmane Sonko, ñu mën ko réaliser pour le bonheur du peuple sénégalais. Kon nag yëf yi amatul yox yoxi, ñëw na ba noppi, takkaat leen jàjj yi te xam ne nag saay-saay du tekki ngémam da ko yolomal de. Gis nga gaa ñii ñu gis, ñi ngi leen di gis ci rajo yeeg télé yi, RTS surtout. Man sax ay damay jàpp ndax ñoom RTS moom doomu aadama nitu opposant bu su ko mën a jege. Waaye tey comme dañu bëgg a nag xam nañu ñëpp ñoo bokk réew mi, ku ne ba ngaa mën a joxe sa xalaat, ñu yaatal leen.
Naby Vision.
Ah, ñoom dañuy bëgg a def nag li naan di raxas ba fa foq bool bi, ndax lii ñuy yàq ci télévision RTS bi ak ci Soleil ak média d'état yi. Ah waaw, nañu équilibré daal bañ ñu wax, waaye nag mun ñu leen a jox télé ak rajo yi nag ñu nekk di nu saaga ak di jàpp ne ñun mënuñu dara te defuñu fi dara. Kon nag campagne baa ngi noonu, jóg leen takk seen ndigg yi, Takkaat jaaj yi, xam ne xeex bi nag mooy xeex bu gën a am solo. Ça, c'est la mère des batailles, ndax Assemblée nationale lépp fa la ñu koy décider. Budget Sénégal fa la ñu koy voté, politique yi ñu bëgg a doxal foofu lañ koy autorisé. Donc foofu moom bëgg nañu ñu am fa majorité bu confortable. Bu ko defee président mën a dérouler. Ah, nun nag xool yi nga xam ne moom la Sénégal yi gën a soxla, mu jëm ci dund gi, mu jëm ci wàllu sécurité, mu dem ci wàllu xëyu ndaw ñi.
Naby Vision.
Ah, loolu nag président nga dugal sa loxo bu baax a baax a baax. Incha Allahu taala ñu fas yéene cee jàppale.